Sew ñëw. Ku ne xam na ne dem xew dafa metti, solo dafa metti, maquillé yow dafa metti, defar sa bopp dafa metti, mais nga bàyyi lépp def lépp ñëwal ko, ko am ngeen ay relation yu bien. Du ma wax rek Mariétou, mais ñun ñëpp am nañ ay relation yu bien parce que ñun ñëpp koo xam ne ni yéen dund ngeen presque un an ci benn kër, ko ay relation yu bien rek ngeen mën a am.
Tey ba ma doon wax sa diggante ak Mariétou tey ba tax nga bàyyi say te yëpp ñëw teewal ko ci bésam bi nga xamante ne moom la am tey.
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek, dama ne ay collègues de travail lañu au début. Maintenant au début ay collègues de travail lañu, ñu dem ba affinité bi dugg ba ñu nekk ay sœurs ñun ñëpp. Ba tey mu xewle, gis nga famille sénégalaise kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Kon jàmm ji ak salaam ji moo ko indi, moo tax tey ñu ñëpp ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fi nga xam ne nii moom moo di ci mariage am.
Seen complicité bi lan la? Parce que gis nañu tey yéen ñëpp a ñëw, ku nekk da nga ñëw ngir jaayante bésam bi.
Waa, jàmm ak salaam la rek, jàmm ak salaam la, ndax jàmm ak salaam lu mu lalul rek xëy na du mën a aboutir tey fi mu aboutir. Bu fekkoon ne dañuy xuloo wala ñuy xeex wala ñuy ŋaayoo, tey doo fi gis, boo fi gisee kenn doo fi gis keneen wala ñaar nit nga fi gis. Mais macha Allah tey ñëpp teew nañ ci mariage bi, mu doon lu rafet nag, mu doon rafet parce que moom tey su ñëwee gis ne famille sénégalaise yëpp teew nañ, dina kontaan. Mu doon lu rafet a rafet a rafet a rafet rafet.
Tey lan nga koy dénk ci sëy bi?
Waa, di ko wax rek ne ko moom gis na leçon, moom leçon wan nañ ko ni ba mu gis ko. Danaa ne ko Mariétou mi nga xam ne nii moom moo nekk Kër Marlo di sëy, nekk muñkat, nekk jàmbaar, nekk jigéen boo xam dafa yor pusaam di ñaw, loolu rek lay continuer incha Allah rabbi.
Relation Soxna Batoor ak artistes yi, parce que gis nañu complicité bu rëy bi nga xam ne moo nekk seen diggante.
Waa, jàmm ak salaam la rek. Man nee naa ñii nga xam ne ñoom laa toogal ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp tooguma ak ñoom, ñoom ñëpp suñu sama ay sœur lañ. Nee naa ñii sama ay doom lañ, comme ni ma koy waxee chaque jour. Ñun ñii ñoo bokk benn néeg bu ñu tëdd bu ñu nekkee tournage, ñun ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan bu ñu nekkee tournage. Durant nag famille sénégalaise bu famille sénégalaise ba tey, ñun ñi ñoo bokk benn néeg bu ñuy tëdd. Ñun ñooy xool lan la ñuy sol, ñun ñooy xool mariage amee lu ñuy def, ñun ñooy àndandoo, ñooy defandoo lépp. Bu ñu posé ñooy àndandoo dem toog ñun ensemble nekk suñu bopp. Kon jàmm ak salaam kese la ñu seet.
Soxna Batoor ak succès bi, nooy dundee succès bi jamono?
Man yaay Fall laa. Ah, yow xam ngeen loolu, waaye xam ngeen ne yéen tamit nag xam ngeen ne.
Actuellement lan ngay waaj?
Waaw, troisième saison famille sénégalaise rek incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla. Troisième saison famille sénégalaise ñu xaar ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne am na ay surprise yu amul fenn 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 fenn, xaar leen ko. Troisième ñëwaat. Mais loolu mooy lan? Mais loolu mooy lan?
Ah, ak doole.
Mais dëkk bi nit ñaa koy laajte. Man fu ma tourné Soxna Batoor famille sénégalaise kañ lay amaat? Kon ñoom ñoo ko bëgg, dañ leen ko joxaat incha Allah rabbi, léegi rek du yàgg incha Allah.
Li gars yi ne Soxna Batoor bu laal xeesal, looy tontu ci loolu?
Waaw, di leen wax ne di wax ni man su ma laalee xees, xam kan moom mooy njëkk a door? Sama yaay bi ma jur. Ndax nee naa xam nga dafa xees, mais soo ko gisee da ngay jaawal ndax pël la wala du pël, te lébu la. Mais chaque jour su ma xawee xees tuuti da koy gis mu ne nii non non non, diw bi ngay diwoo changé ko, nga dem diwoo beneen diw bi nga daan diwoo. Kon moom bu ma xeesee ba moom mooy njëkk gaañ balaa keneen di ma gaañ. Waaw.
Batoor, gars yi nee nañ fara cekke nga, yaa ngi dégg léegi ñu koy souligner fii.
Waaw, loolu ay waxu Padros la rek. Xam nga moom fara cekke la, moom fara cekke la, dafa bëgg ma àndandoo ak moom ci fara cekke, mais baal naa ko, amul problème.
Soo nekk fara cekke.
Ah, mais bëgg bëgg la rek, amul fara cekke, amul fara maareen. Bëggeel moom day xëy rek judd, kenn mënu ci dara.
Sa relation ak Wally Ballago Seck,
Waaw, kooku sama papa la. Suñuy wax ci moom fii du jeex, bu ñu wax ci moom du jeex, parce que nit ku baax la, nit ku bëgg nit la, nit ku yëg nit la, nit ku fonk doomu aadama la. Di ko ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi, sàmm ko, aar ko, ba li mu mébét ci àddunaam wala ci carrière am Yàlla defal ko ko.
est-ce que empêché wu la nga nekk di liggéey ak Wally Seck boole ko ak seen?
Non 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 non, même pas, empêché wu ma dara, parce que su liggéeyee Wally Seck jotee damay dem liggéeyal ko, su liggéey théâtre jotee damay dem liggéey ko, su ma keneen soxla damay dem liggéeyal ko. Empêché wu ma dara, man artiste la, kenn du ma tënk ci benn affaire ne ma lii ngay def par force. Non non, loolu empêché wu ma dara.
Wax nañu ne Amady Badiane sa xarit la lool.
Lu fi indi wax yooyu yow?
Nee nañ Amady Badiane sa xarit la lool.
Ah waa, ñoom sunu ay papa lañ, ñoom ñëpp di ñoom ñëpp sunu ay papa lañ rek. Ah.
D'accord. Audio yi nga xam ne Adamo dugal na ko vilipande ko, nga nekk xaritam tey, lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga man moom moment bii nii lenn rek laa mën a wax, lenn rek laa mën a wax muy que ni tey Khadija moo xewle, Mariétou Awo Marlo, man wa jëm bii ma ñëw tey dooleel sel ko, loolu moo xew.
Jël défense Amady Badiane.
Waaw, bu ñu gisee waatee ci yeneen circonstance ñu wax ci loolu.
Mais est-ce que rafetlu nga acte bi?
Ambiance la. Non, tey moom sérieusement bésu ambiance la, bésu kaf la. El Hadj Keita ngee di way lay raw.
Acte bi rek, acte bi ndax rafetlu nga ko tey Amady Badiane ak ni mu mel ci réew mi, ni mu toll ci réew mi, ndax acte bi rafetlu nga
Non, El Hadj Keita mu ngi nee di yow ko àndal bi ngay ñëw fii.
Maas nga àndal, ñëpp nga àndal wala Maas kese nga àndal? Yéen ñëpp yéen a ànd. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam bu bare bare bare. Yàlla ful seeni mu nekk ay télé yu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Man ku ma xam jàmm rek laay dox, jàmm laay wax. Yàlla na Yàlla defal.
Mais ban message ngay lancé Amady Badiane?
Man Amady Badiane, ban message laa koy lancé?
Message boo koy lancé rek pour dalal xelam, ndax jamono ji coow li bëri na de.
Man da yaa gis coow, man dugguma ci réseaux sociaux xam Man gis ngeen Non, xam nga lu tax yëguma?
Coow audio yi. Audio yi Adama dugal.
Man taluma ko, xam nga taluma ko. Ah, man li moo def dafa bari. Maa ngi jàng ay textes yoo xam ne dama kaa war a jouer ji fu nekk ci àddina, maa ngi koy jàng nekk ci. Kon xam nga kooku talul réseaux sociaux.
Jotoo am information yi.
Mais xam ngeen ne li ngeen di vidéo ni bu ma ko gisee nit ñee ma ko capturé wan ma ko, parce que du ma nekkuma réseaux sociaux. Man maa ngi liggéey ci réseaux sociaux, mais nekkuma trop ci réseaux sociaux. Mami du ma bàyyi ma fen, bu dara xewee day yàgg ma ne ko mami lii kañ la xew, mu ne ma yow xanaa nekkoo ci dëkk bi, parce que je suis pas trop réseaux sociaux, sérieusement parlant nag.
Maanaam information yi daal jotoo ci bu baax.
Information yi daf may raw bu baax a baax a baax, franchement parlant nag.
Amady Badiane ne dañ ko bëggoon a tayle mu tayle leen.
Waaw, loolu da ngeen koy waxtaan ak moom, xam ngeen numéro am ngeen.
Est-ce que dañu ko jox?
Waaw, dem leen ci moom incha allah.
Après dinañu ko jox.
Maa leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan naa.
Merci.
Jiri Ngoone ma lawbe Samba, Jiri Ngoone ma lawbe Samba, kuli ma ci singi daan ba fali kuma daama samaam la woo Jiri Ngoone Malik naw naa la meng mbooro, naw naa la gis sa jàmbaar, naw naa la gis sa mbaax. Alima sama doom la, Alima ndeya Alima foo féetee kooku sama doom la, ñëwal. Alima ndeya sama doom la, Alima taalibi Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar mu ne woon su ma rusul woon sama baay ku ma woo ci foto ma wuyu la. Bakeret daramaan bokkum yaayu koddu doomu yaayu pël bu rafet woo koddu. Alima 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 famille sénégalaise, Alima Alima waa Alima famille sénégalaise, Alima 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 famille sénégalaise, bokkum yaayu koddu la. Kii dama yàgg ak moom, lu yàgg dëgg li doone, bokkum yaayu koddu la. Bakk naa la jiini naa la, fekk nga ma fu ne, fekk naa la fu ne. Alima sama Alima la, bokkum yaayu koddu la, naw naa la gis sa jàmbaar yaa doy loo. Bakere daramaan aram loo man ku ba jam buguma penda paate penda xar yàlla ma bu cor arabtul wara sarxan wa xarban wala ara ka musibatal mansuur fi saaril wara idu taqabal aqlaam yawman ilal wala yakunu imaman afil wara wal wara wal wara Mamadu Mansour ma ci ginnaaw baayam yee ya Alima kodunu Alima la Alima